Asalaamaaleykum mbooloo mi. Donc tey moom cérémonie bii ñuy def, cérémonie bu am solo la, ndax nag bu ñu dégloo sànq honorable Aminata Diallo mu lim ñi nga xam ne moom la àndal ñëpp ci liggéey bi, dangay gis ne presque ñëpp ay jigéen lañ, ay yaay lañ. Suñu càmmiñ yu baax yi nag, yi nga xam ne dañoo bëgg toujours di nekk ci suñu wet, ñi ngi ci comité boobu itam. Lu tax ñu ne dañuy defar une maison municipale pour xale yi? Xam nga demoon nañ fi benn réunion boo xam ne Marrakech lañ ko defee woon, Africité. Ñu signé woon fa benn convention boo xam ne dañu ne dañu bëgg ville d'Afrique yi yépp ñu nekk ay ville yoo xam ne duñu fa gis ay xale yuy taxawaalu ci mbedd. Ñu di ko def nag campagne boobu, ànd ci ak ministère de la famille, muy sama rakk jooju Ndeye Diop Sali Dieng, ànd ceeg département Dakar, CDPE, ànd ci ak suñu partenaires yu baax yi nga xam ne tey moom UNICEF a nga nii toog ci sama wet, ak partenaires yi ma lim yépp sànq. Ñu ne ville de Dakar dana tabax kër googu. Lu tax ñuy tabax kër gi? Kër googu ñu nar a tabax, xale bu ñu forati ci mbedd bi danañ ko fa yóbbu. Niñ koy waxee ci tubaab, centre de transition lay doon. Xale bi buñ ko fa yóbboo, danañ seet wér-gu-yaramam, danañ seet nan lañ ko fay garder. Duñ ko fa garder tout le temps. Centre de transition la, mooy danañ seet xale bi lu ko manqué, muy ci wàllu wér-gu-yaram, muy ci wàll jàng, muy ci wàll ut métier. Bu ñu ko tegee ci centre boobu, seet ak assistant ya fay nekk, ñu téye ko fa lu mat semaine wala 15 fan. Bu ñu paree, danañ xam ndax dañ koy delloo ci ay waajuram, ndax bu boobaa dana fekk waxtaan nañ, fexe nañ ba waxtaan ak bu dee sëriñ a ko yore woon ci benn daara, wala bu dee mun nañoo jot ay waajuram, ñu toog waxtaan ak ñoom, seet ba xam ndax xale boobu day dellu ci këri waajuram, wala xale boobu dañuy seet école buñ ko dugal mu jàng fa métier, génn mun a yore boppam. Ndax li xew nag, te du Dakar rek, ville yi yépp la, neexul képp koo xam ne waajur, ndax mbedd mi du palaasu xale. Xale ci kër la war a nekk, nekk ak ay waajuram. Xale ci école la nekk, la war a nekk jàng. Xale boobu bu jàngee ba pare, dafa war a dem am métier, dem liggéey. Ñun ci loolu la ñuy xeex, ndax seetlu nañ ne bari na lool ay xale yoo xam ne ñi ngi ci mbedd bi, te toog di leen seetaan, loolu du suñu cër, ndax ku sañoon tey sa doom day tekki. Kon loolu ñuy def vraiment, di ko def ak suñu partenaires yi, bëgg nañ ci am succès. Succès bi mooy toog ba nga xam ne dootuñu gis benn xale buy taxawal ci mbedd yi, muy Dakar, muy yeneen ville yi, parce que bu may wax ministère aussi, du Dakar rek, ville yi nekk Sénégal yépp ñu fexe ba am résultat boobu. Kon lii ñuy def tey, ñu ngi koy lancer donc projet boobu ak suñu partenaires yi. Danañ ko tabax. Fu ñu koy tabax fii ci Dakar, Sacré-Cœur la nekk. Am nañ fa déjà ay bureau ci centre socioculturel bi. Bu ñu Yàlla dimbalee sottal projet bi, danañ ko tabax ba nga xam ne dañ ko mën a taxawal. Ku am xale boo for wala xale boobu ne dimbale nga yóbbu ko foofu, ñu seet nan lañu koy toppatooyee ba dootul génn di taxaw ci tali bi. Loolu laa ne woon ma tekki ko tuuti ci wolof. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.